Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, ñëw ci sun jataay 17eel ci leeral lënti Mor Kébé, ginnaaw boo xam ne wuute na jataay bu mag ba. Tey na ñu ubbee waxe al imaamu Ahmad Ibnu Hanbal ci riwaaya boo xam ne Xallaal moo ko solo ak sanad ba. Ahmad ne ci as-sifaat alxabariya nga xam ne moom la wahaabi yi di wax ne dañ koy teg ci zahir bi. Ahmad moom lu mu ci waxoon mooy nu'minu biha wa nusaddiqu wala kayfa wala maana, dañ koy gëm te dëggal ko, waaye nag du dugg ci kayfa, duñ dugg ci maana. Kon ku dugg ci maana ba noppi di wane ne Ahmad nga topp, yaa ngi nax sa bopp, ndax lii moom wér na ci Ahmad. Xam naa nag tey ñu wëy ci li nga xam ne moom lañ tàmbali woon, muy leeral lënt yi nga xam ne Mor Kébé def na ko. Ñu toll nag ci fa am solo, mooy kutubul wahabiyati taxtal mijhar, wala masaadiru, wala boog maraajiul wahabiyati taxtal mijhar. Ñu tolloon ci sun xalqa 17eel, tey it moom lañ bëgg a wóyal. Xam naa tey téere bi ci njëkk a tudd yi nga xam ne Mor Kébé tudd na ko ne mooy delluwaay al ibanatu lil ashari. Al ibana nag moom duñ ci yàgg tey, ndax daanaka jotoon nañ cee wax lu doy, bari leeraloon ci ay mbir yoo xam ne xam naa ne boroom xel mu ko dégg joxe woon ci masaadir tamit, leeral tamit lay wane ne bii fi nekk tey wéerut, te bu wéeroo nit arrangé wut wahabi yi, ndax am na ci cay nekk lu ca nekk luy daj seen pas-pas. Loola wax nañ ci lu doy, defe naa foog naa jërul ñu di ko yaatal. Xanaa wax rek li ci borom xam yi wax, te loolu itam limoon nañ ci yenn docteur yi nga xam ne ñoo ci wax ak yenn gëstukat yi ci wax. Waaye itam leeraloon ni Ibnu Hajar al Asqalaani wax na ne ibaana bi mu gis moom ci tafwid lañ ko tawil, te it lañ ko taalif, te it ci yoonu Ibnu Kullaab lañ ko taalif. Nee na wa ala tariqatihi, moom maanaam yoonu Ibnu Kullaab, machal ashariyu fil ibanati, ci yoonu ashari la Ibnu Kullaab jaar ci mbirum ibaana. Waxoon tamit ne al imaamul Alusi ponkal moomu wax na ne al ibaana ci tafwid la ko Abul Hasan taalif ci tafsiram. Waxoon nañ ci itam wax yenn gëstukat yi ku ci mel ne al allaamatul Kawsari ak yenn gëstukat yoo xam ne jotoon nañ leen a tudd, leeral lëntal yu ñu lëntal ci ibaana bu bees bi nga xam ne moom lañ mool, ak dàqonte goo xam ne sax ibaana yi fi nekk dañ koy dàqonte, nga xam ne bee day dem, da ngay dem ci ibaana bee jàng fa texte booba di weddi ibaana ba ca des ci nu sax yi. Yooyu yëpp leeraloon nañ ko ci. Borom xam ne nag dafa am ñaar, dafa am ñoo xam ne ñuy taalifi téere, téere ba dem ba mu yàgg duutu am. Loolu boo dee liir kutubu taraajum da nga koy seetlu, da ngay gis téere yu bari yu ñuy tudd amatul sax ci àdduna léegi. Waaye am na ci téere yoo xam ne nag ñi ngi fi, am na lu ca bokk lu ca nekk ba léegi, waaye gaa yi dañ caa dugal yoo xam ne borom téere bu ko woon, loolu it def ne gàññ. Moo tax même sax buñ ne téere bi wér na, nusxa bi nga xam ne moom la gaa yi moole téere bi daa mat a lijjanti nusxa boobu, ndax am nay firndeem déet. Léeg-léeg téere wér ba noppi tun gaa yi jël beneen nusxa boo xam ne wóorut mool ko, nga xam ne ca war a dëppee taxqiq bañ koy taxqiq du am solo. Te it léeg-léeg sanad bi ñu indi sanad ba du wér, même bu fekkee xam nga ne sax waa ji defoon na téere bu mel noonu, te léeg-léeg sax jëmmi téere bi ci moom du wér moom léeg-léeg, waaye léeg-léeg mu wér ba noppi sax nusxa bi gaa yi mool bañ a wér, yooyu it dafay am. Ibnu Taymiya gisoon na ko te teewut mu ne woon lam yaarif gayraha, Abul Hasan xamut wenn yoon wurut yoonu Ibnu Kullaab. Kon gaa yi nga xam ne ñooy wax ne daa génn ci yoonu Ibnu Kullaab, moom seen sëriñ moo leen njëkk a weddi avant samay sëriñ man. Doonte samay sëriñ weddi nañ leen, ku ci mel ne Ibnu Asakir ak ñeneen. Ibnu Asakir boo demee da nga gis mu saxal ne Ibaana moom ci la Ashari yee ne, nee na Ashari yi sax ñoo ci dàq sukkandiku, dañ cey sukkandiku ci Ibaana. Kon Ibnu Asakir waxam jooju weddi na li Wahaabi wax, waaye waxi seen sëriñ sax weddi na ko. Wax la ju daal defe naa ne li ma daan faral di wax rek mooy nit ku ne ci ñal day bëgg ay morom toujours rek, kilifa sàngam li ma wax la wax da koy neex, ndax yu xamtiku ku jotut koo gis muy jéem a wane na mel rek daanaka xamal ne na daa melut na mu war a mel. Moo tax léeg-léeg kilifa sàngam wax na li ñu wax wala diw mujj na dog sunu yoon, day bari ci waxi gaay yi, ndax liñ nekk lañ bëgg a layal, te loolu Ay tappali mu ni suta wax wax bu mu rafet. Beneen bi ñu ciy tegaat tamit mooy as-sunnatu libni Ahmad. Fii ne li ñuy wax moom mooy al ibratu bil adilla. Ginnaaw ne ngeen doomi alimaamu Ahmad muy Abdullahi dafa taalif téere bu ñuy wax sunna. Sanad bi gis nañ ci ñaari raawi yoo xam ne majhul lañ, yoo xam ne gëstukat yi dañ ko faral di souligner, muy Abu Abdullahi Muhammad Ibnu Ibrahima Ibnu Khalid al-Harawi ak Abu Nasr Muhammad Ibnu al-Hasan Ibnu Suleymaan as-Simsaar. Kan mooy leen tawfiq ak fan lañ leen tawfiq? Loolu bas ko tàmbalee laaj wahabi yi yàgg na, waaye gisaguñ seen tontu. Te nag ginnaaw ñoo nekk li téere bi nag, bu ngeen bëggee mu wér de yaa ñoom ñu tawfiq leen, mbaa boog ñu ci sanadu téere bi. Te téere moom moo affaire ñoo am, bu fekkee sanadu téere bu wéru, téere ba du wér. Kon ñaar ñii bu ngeen mënta wane ñu ko tawfiq, te laaj baa ngi bëgg a yàgg te kenn indiwu ci firnde ba fii may waxee gisaguma ko. Kon defe naa ne say bu ngeen teg téere bi ne moom bu dee sax ku mel ni ak docteur Suhaybu Suqaar moom jàpp nañ sax téere bi ci moom la kam gën a jàpp ne moo ko taalif mooy Harawi, Abu Ismail al Harawi. Bu dee Harawi nag mu taalif téere bu mel nii moom jombut ci moom, war na ko mën a taalif moom bu dee mooma, ndax moom ku ne xam na ko ci wàllu yu mel nii. En tout cas téere la bu xoromoo xorom boo xam ne yu xoromoo xoromoo ca ne jëmi téere bi ci boppam xas Abu Xanifa taak indi ay asar yu daif yoo xam ne xam naa ne ku mel ne Abdullah ak ni mu nekkee xaafis yooyu moom xam naa ne yu waahiyaat yi ca nekk kooku mën a Abdullah war na koo mën a nettali ak fi mu toll ci xaddis, xam-xamu xaddis ak yeneen firnde yu bëree bëri daal moo tax baaxi ko ne amuñu confiance ci boobu téere. Ànd ak ne nag firnde yi wane ne sax moo ko taalif moom moo amagul, ndax ginnaaw sanad bu wérut moom daanaka mënees na ko tege na le ba keroog ay indi firnde. Kon ñu demaat ci beneen téere ci téere yu moor yi muy al ixtilaafu fi lafzi libni Qutayba. Ibnu Qutayba nag moom ak tuxalam daa mat a teeylu, ndax daanaka sax nag ñi koy tagg wala ñi koy jéem a layal itam nangu nañ ne tuxal xadis moom daanaka xëy na du sawaaja, waaye borom xam yi seeral nañ ko ay mbir yu baree bari yoo xam ne yenn jarxu yi mënees na koo lay, waaye am na si yoo xam ne mënees koo lay itam. Boo demee ci tarjumaam fu mel ni lisaanul mizaan bu Ibnu Hajar wala anujumu zahira wala mir'atu zaman, am nañu ko tarjumaal ñu bari, waaye da ngay gis ne loo xam ne menn moom moo ko tuxal moom mën naa tey. Mas'ud as-Sijzi dafa wax ne dégg naa Xaakim. Xaakim mooy borom al-Mustadrak, téere xadis bu yaatu boobu, di kilifa gu mag ci xadis waaye ci al-jarh wa ta'dil tamit. Nee na sami'tu aba abdillahi al-Xaakim yaqulu ajma'at al-ummatu ala anna al-Qutaybi kaddaabun. Kon Qutaybi Ibnu Qutaybata Xaakim daa wax ne xeetu yonent bi dëppoo nañ ci ne Ibnu Qutaybata fenkat la. Loolu nag alimaamu Dahabi doon na ko lay, waaye li tax Xaakim di ko wax ne am na ñoo xam ne dañ koo delloo ci mbirum ngir wuute gu mu wuuteeg Ibnu Qutayba ngir, waaye xam naa aaje woon na nag yeneen firnde itam yu gën a leer. Alimaamul Bayhaqi muy beneen imaam tamit nee na Ibnu Qutaybata kaana yara ra'yal karramiya, nee na li karramiya yi gis moom la Ibnu Qutaybata gisoon. Loolu nag kon daanaka day tax nga xam lan moo tax wahaabi yi di dellu ci moom, ndax karramiya yi moom seen aqida jege nag loolu aqida wahaabi yi bu dul benn itam, waaye ci mubtadi yi lañ bokkoon. Asalaf saalih moom teel nañoo leeral ne ñii ñi ci biddaa lañ, ñoom karramiya yooyu. Ginnaaw Ibnu Qutaybata nag nii ko bay al imaamul Bayhaqi di imaam bu mag boobu ñëpp xam, nee na gis-gisu karramiya yi la yoroon. Kon bu wahaabi yi delloo ci ay waxam loola du bett kenn, ndax kat lafañ boroomi mbaam lay àndal, loolu moom mbett néew ci.
Ndax ak wahabiya moom ni ma ko daan waxee rek, xalitun min al i'tizal wal karamiya, njar la, dañ koo njar boole ay ci nit bi daay daa mel kenn ku ne dañ faa jël dara daal di boole muy al madhabul wahabi. Man noonu laa ko gisee. Mu ne qaala Muhammad Ibnu Abdillahi alxaafis kaana Ibnu Qutaybata yataaata taqadduma fi lulumi wa lam yardahu ahlu ilmin minha. Nee na Ibnu Qutaybata da doon wane ak da doon wane ak jiitu ci xam-xam yi, te xam-xam yooyu mu doon kii amut ci benn ñenn ñu xam genn fànn ci yooyu xam-xam boo xam ne jàppe nañ ko borom xam-xam foofa. Maanaam amut kenn, amut benn fànn yem doon wax daal ña ko xam amut ci kenn koo xam ne gërëm nañu Ibnu Qutaybata ca loolee. Kon day wane ne kon moom mel na ni li muy dugg sax taxut mu xam ko lool. Imaamul Xaramayni daa wax ne Ibnu Qutaybata hajjaamun waluujun fi ma laa yuxsinuhu ka annahu yuridu kalaamahu fi lkalaam. Nee na Ibnu Qutaybata dafa mën a jékki-jékki rek fekk loo xam ne xamu ko, mu maîtriser wu ko, mu jékki-jékki ne ci cabax dugg ca, te jékki-jékki song ko daal di cay tàbbi, te fekk loola moom doonut loo xam ne jekku na ko. Loolu imaamul Xaramayni moo ko wax. Al Iraqi nee na kaana Ibnu Qutaybata kathiira al galat, nga xam ne même sax Ibnu Qutaybata jarxu yee ñu ko jarxu bu ca muccoon tamit kasratul xalat moom bu ci yemoon rek xadis bu mu nekk li mën naa bañ a wér, ndax loolu ci li ñuy daane xadis ci la bokk. Waaye tuumaal nañ ko yeneen te yee itam bu dee ci buntu bi day xaw a doy waar, ndax ahlul xadis moom bu fekkee mubtadi la muy nekk luy dëgëral bi daa ba mu nekk la, loolu itam ñu bari ci ñoom dañ koy lànk. Kon li tax ñu mën a delloo ay waxam moom mel na ni buñ toppee waxi gaa yi, waxi borom xam yu mag yi day bari. Boo demee tamit ci tarjumaam da ngay gis ne dañuy wax ne wa amma ma yastanidu fa innahu rubbama turika wa huwa kathirul xadas. Nee na ku bari lu muy jort la, jékki-jékki jortu mel mbir rek di ko wax te fekk amu ci ay firnde. Wal qawli bi zanni wa huwa kathirul xadasi wal qawli bi zanni fi ma la yuxsinuhu wala yaarifuhu. Nee na bari na loo xam ne day wax ci njortam rek, loo xam ne moom maîtrise ko, da koy waxee njort rek te fekk loolu xamu ko. Nee na wa raaytu Aba Bakrin ibn al Anbari yi yansibuhu ila al ghabawati wa qillati al maarifati wa yazri bihi. Nee na gis naa Ibn al Anbari mu naa Ibnu Qutaybata dafa dof. Nee na di ko askan ci ak réer, ci ak ñàkk xam ak néew lu mu xam. Boo demee ci Mir'atu Zaman tamit léegi mën ngaa xool Lisaanul Mizaan. Boo demee ci Mir'atu Zaman tamit da ngay wax, da ngay gis mu ne wa qaala Daaraqutni kaana yamilu ila tashbih wa kalaamuhu yadullu alayhi. Nee na Daaraqutni nee na Ibnu Qutaybata moom daa jéngoon jëm ci nuróole Yàlla ak mbindeef, te ay waxam dana ko tegtale. Waxe Daaraqutni yi nag gis naa Dahabi yi di ko critiqué na amul sanad ak yooyu, waaye borom Mir'atu Zaman daal askan na ko Daaraqutni. Waaye ak lu mën a xew moom am na yu wér cëng yu kenn mënta daane, yoo xam ne yooyu rek buñ ca yemoon xam naa ne waxi Ibnu Qutaybata moom te mata teey. Kon boo demee sax ci an-Nujuum az-Zaahira ñu ngi naan wa kaana xabiisa lisaani yaqa'u fi haqqi kibaaril ulamaa. Ñaaw làmmiñ ak moom daal lis ko tuumaal xam naa ne kum tuxal mbir jox la ko ne asalaf lii lañ wax nga nangu ko itam daa mel ci sa bànneex rek nga ko teg. Kon daal daanaka téere yi wahabi yi moom day mel ni xam naa ne xoromu nañ lool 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 lool. Ànd ak ne sax nag Ibnu Qutayba te ay téereem boo ci duggoon mën nga caa gis lu wute ku wahabi yenn téere yi, waaye ñoom da di boo waxee lu benn wala ñaar yu ñu wax rek ñu daal ne wala kooku nu na ànd. Xam nga ñoom daanaka day mel dañoo mut fuñ jëm, dañoo créé mbir moo xam ne Ahlu sunna dañ cee néewut. Loolu nag xam naa bokk na ci leen sonal ak fu ne ñu di fa wër ku ànd ak ñoom, ndax dañoo gëm ba noppi daa mel dañoo gëm ba noppi door a wër ñu ànd ak ñoom, mel na noonu la ñuy def. Loolu nag xam nga mën naa indi sos, mën naa indi itam sof, jékki-jékki wax nit lu mu waxut wala la mu wax nga bañ saayam dolli ca leneen. Kon nag xëy na loolu moom ak wahabi yi moom miinees na leen ci, maanaam taxrif moom miinees na leen ci taxriful maana wala taxrif sax xatta lafz am na des na leen ko tuumal ci yenn téere yi. Beneen téere bi nga xam ne moo tudd na ko mooy as-sunnatu libni abi aasim. Xam naa bala maa dugg ci mbirum téere boobu nag, li ma njëkk a defiree mooy daa mel ni wahabi yi ne nangam baaxut ba mu yàgg mu di ko def, moom daa mel ni yaatu na ci mbiram. Ñoom nee nañ tasawuf baaxut, naka ngay mën a delloo ci téere yi mutasawif yi ne da nga ciy tegtaloo ci sunna? Kon ginnaaw mutasawif moom du nekk ci sunna. Da ngay dégg ñuy wax alxaaris Ibnu muxaasibi, alxaaris al muxaasibi Ibnu asad al muxaasibi mutasawif la. Léeg-léeg nga dégg ñu ne Abu Ismail al Harawi, moom laa doon tudd léegi ci ginnaaw, doon wax naa téere bu mel ni boobu ñu askan Ibnu Ahmad mën na koo taalif. Kooku itam gaa yi dañuy dellu ci moom te moom it mutasawif la. Moor it noonu la def fii muy Ibnu Abi Asim mi, moom itam boo demee ci Siyaru A'laami Nubala bu az-Zahabi dana la wax ne la min suufiyatil masjid bi mu koy tarjumal. Kon daa mel ni kilifa tasawuf yi ñooy taalif téere yi nga xam ne ñooy xam ne sunna. Kon daa mel ni léegi waaye téere boobu mu war di wax am na lu ci mën a wax lu baree bari. Li ci njëkk a seetlu mooy boo demee ci taarixu Asbahaan, Abu Nuaym day wax ne Abu Bakr kaana faqihan zahiriya al madhab, maanaam Ibn Abi Asim mi ci zahiriya yi la bokkoon. Ñooñu ne seen mbir daa mat a leeral. Waaye demee ci al awaasim min al qawaasim bu Abu Bakr al Arabi, Abu Bakr Ibnu al Arabi day wax ne ñiy fexeel islam bari nañ, waaye bokk na ci ñi koy fexeel, maanaam fexe mu bon, bokk nañ ci ñi koy fexeel fexe mu bon azahiriya. Nee na nag ñaari pàcc lañ, benn pàcc moom nee nañ zahir la ñuy topp ci pas-pas yi ak ci cosaan yi, beneen pàcc bi nag nee nañ ci pas-pas ci cosaan yi dong lañ koy topp. Nga xam ne kon day mel ni kon am na ñoo xam ne fiq ak pas-pas yi yëpp la ñuy boole, bu ci ne moom zahir bi rek la ñuy topp, am ci ñoo xam ne nag ci fiq bi lañ ko yemale. Waaye nag nee na wakila taifatayni fii fil asli xabisatun, nee na ñaari kuréel yëpp nag ci cosaan la baaxut, ndax zahiri yi bokk na ci biddaa biñ feeñal mooy contre as-salafu saalih ci qiyaas gi ñu doon qiyaas, maanaam qiyaas ci fiq ñoom nanguwuñ ko. Kuréel bu teel a wuuteeg as-salafu saalih lañ te teel koo fësal. Boo demee ci Ibnu Xaldun ci taarixam ba nee na summa ankara al qiyaasa taifatun min al ulamaai wa abtalu al amala bihi wa hum zahiriyatu. Xam nga fiq boo ci génne woon qiyaas rek lu bëree bëri dañ, lu bëree bëri ci atte yi ci qiyaas la génn. Ñoom daal lépp loo xam ne ab texte ñëwu ci rek ñoom duñ ko nangu. Xam naa nag lii bokk na ci lii wane réeru wahabi na, daanaka da ngay gis ne rek ku ñuy dellu ku ne day niroog ñoom mbir. Xam naa ñi nga xam ne dañoo wuute ahlu sunna aw yoon ñuy faral di dellu ci ñoom, mën naa moo leen teg seen bidaa yu bari yi ñu dajale. Boo demee ci Abu Bakr ibnul Arabi ci al Awaasim al Qawaasim indi na texte bu gudd di leen xas ñoom zahiri yooyu. Di leeral wuute gu ñu wuuteeg boroom xam-xam yi bi man fihim as-salafu saalih. As-salafu saalih ci lañ njëkk a weddi, Shafii yi ñoom lañ njëkk a weddi ak ñi nga xam ne ñooy usuli yoon yi ci ahlu sunna. Ñëw daal ne qiyaas ak réer la. Moo tax Ibnul Arabi doon wax ci al-Awaasim ne ummatun saxiifa, xeer wu ñàkk solo lañ, dañoo àggal seen bopp foo xam ne àgguñu fa. Tasawarat ala martabatin laysat laha wa Takallamat bi kalaamin lam tafhamu, dañoo wax wax joo xam ne ñoom seen bopp comprendre duñ ko. Talaqawhu min ixwanihim al xawaarij, neen seen mbokki xawaarij yi ci boppam lii ñuy wax ci lañ ko jële. Kon zahiri yi seen mbir mat naa teeylu. Ñoom nag ab kuréel lañ boo xam ne seen kilifa mooy Daawud, mooy Daawud az-Zahiri. Moom nag jotoon naa feeñ ci jamono al imaamu Ahmad, waaye bokk na ci li ko Ahmad mere woon ba nangu ko recevoir, wax ne alxuraan dañ koo sos, alxuraan dafa sos. Moo tax am na bis muy jéem a gis al imaamu Ahmad, waaye Ahmad nanguwul mu gis ko. Daawud az-Zahiri mooy imaamu madhabu zahiriyati, ñi nga xam ne ñooy zahiri yi kooku seen imaam. Boo demee ci Zahabi nekk ni ko ci taarixul islam bi muy defal bi muy tarjuma imaam yi zahiri yi muy Daawuda, foofu nettali dafa ne am na bis muy jéem a gis Ahmad, Ahmad nanguwut. Marrozi sax nee na Muhammad ibnu Ibrahim an-Nisaburi nettali na ko ne ko Ishaq ibnu Rahawayh ba mu déggee wax jooju Daawuda doon wax, daa tëb dal ci kawam, dóor ko, weddi la muy wax. Boo demee tamit ci Ibnu Xajar al Asqalaani ci al-Lisaan wax na ne wa nafa al-qiyaas wa allafa fi al-fiqhi ala dalika kutuban shadda fihi an as-salafi wabtadaa tariqatan hajarahu aktharu ahli al-ilmi alayha. Nee na dafa ñëw dàq qiyaas, nanguut qiyaas, taalif nag ci fiq ci loolu ay téere yoo xam ne yoon wa nga xam ne asalafu saalix dañ faa aw daa jàdd aw fa neen, sos nag aw yoon woo xam ne ñi gën a bari ci borom xam yi dañ koo gàddaay. Doonte nag moom bu dee ci wàllu riwaaya moom saduq la, maanaam xëy na du ci fenante naa di wax na nangam di waxut nangam, waaye teewut nag yoon wi aw moom yoon la wax ne asalafu saalix néewuñu ci woon, borom xam yi itam néew, mbooloom borom xam yi néewuñu ci. Nee na nag ra'yuhu ad'afu al-aaraa'i, illa anna ra'yahu ad'afu al-aaraa'i wa ab'aduha an tariqi al-fiqhi wa aktharuha shuduudan. Ñëw na ci tarjumaam ñu ne xalaatam mboolem xalaat yi xalaatu kilifa zahiri yi moo ci gën a faible, moo ci gën a jàdd tamit. Am na sax ñu ne Ibnu Abi Xaatim wax na ne Daawuda dallun, Daawuda ku réer la, mudillun day réere laate itam, laa yaltafatu ila wasaawisihi, nee na ay jax-jaxam yooyu muy def kenn du def ci jëm foofu. Lii lépp boo demee ci tarjumaam ci lisaanul mizaan danga ko ca fekk. Kon xam naa ne Daawuda moom wax dëgg Yàlla ku muy sa imam wala nga topp aw yoonam, wahabi yi war nañoo mën a dellu ci say wax, loolu du doon kiimaan, ndax ñoom itam li Daawuda wax nag wax dëgg Yàlla moom la ñuy wax mooy alxuraan daa soosu. Zahir bi nga xam ne moom la Daawuda def, buñ ko defut ci cosaan ci pas-pas yi, buñ ko defut ci fiq mbiri fiq yi itam def nañ ko ci mbiri pas-pas yi. Alhamdulilah ala zahir nga xam ne nanguwoo tawil, nanguwoo qiyaas, nanguwoo dara, te loolu noonu la zahir yi doon def, nanguwuñ ko tawil benn texte, nanguwuñ tamit ko qiyaas boole ci. Kon wahabi yi wax dëgg Yàlla ku jeng jëm fii war ngaa mën a ànd ak ñoom aw yoon, waaye nag yoon wu wuuteeg yoonu as-salafu saalih la, yoon la woo xam ne itam ñi gën a bari ci borom xam ne awuñu ci, te ñi tarjumaal Ibn Abi Asim ñi askan nañ ko ci, am na ci ñu ko ci askan ci yoon wii ne ci la bokkoon. Nee na zahiriyal madhab nga xam ne borom xam yi sax àgg nañ ci, am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci ne ñoom sax bu ñuy wax jullit ñi dëppoo nañ ci nangam, ñoom gisu leen limaale seen xalaat. Am na suñu ko wax. Al imaamul Xaramayni daa wax ne Ñi nga xam ne ñooy muhaqqiqoona yi moom ñii nanguwut qiyaas di su leen limaale ci borom xam yi, ci borom xam yi, di su leen limaale itam ci ñi nga xam ne ñoo yanu sharia, ndax dañoo weddi loo xam ne mutawaatir la muy qiyaas. Ndax li gën a bari ci sharia ci ijtihaad la bàyyi ko. Ku weddi loolu nag yow di su limaale ci borom xam yi, waaye di su limaale itam ci ñi nga xam ne ñoo yanu sharia. Loolu imaamul Xaramayni wax, loolu waxam jooju sax nag Dahabi dana koy nettali buy tarjumal Daawuda mi. Waaye yenn borom xam yi moom nanguwuñ ku leen limaale sax ci borom xam yi, même ñoom zahiri yi. Dañuy wax ne wa haula yaltaxiqoona bil awaam mi, ñoo ñeemul xam-xam lañ yemale. Yenn borom xam yi àgg na ñoom foofu. Waaye ak lu mën a xew, téere boobu muy Ibn Abi Asim moom am na ay mbir yu xoromo xorom yu ca nekk. Yenn yi nag sax dana weddi pas-pasu Wahaabi, ni ki wax gi mu wax ni qaraa Taaha wa Yaasin qabla an yaxluqa Aadama bi alfay aamin. Xam nga Wahaabi yi dañoo wax ne alquran dafa sosu, te kii moom day indi ay asar yoo xam ne day wax ne alquran wax jamono yi Wahaabi yi wax ne ci la wàcc, wàccut jamono jooju. Li nga xam ne moom la laalakaay yi doon tegtaloo ngir wax ne alquran qadim la, tàmbaliwut fenn, asar boobu moom indiwaat na ko. Ñëwaat na ci itam lii nag yu bare la, dama ci jël ay misaal rek, waaye luy daaj ngirum Wahaabi sax moom da caa am téere boobu. Bokk na ca wax gi wax ne fa qulu allahu kaana qabla kulli shay'in wallahu xaaliqu kulli shay'in wallahu kaa'inun ba'da kulli shay'in. Loolu day daj ngirum Wahaabi, ndax Wahaabi Ibnu Taymiya ki donga moom nanguwuñ jamono ji ñu wax ne Yàlla donga fi ne waaye mu def ne wu loolu nanguwuñ ko. Kii nag daa wax ne kaana qabla kulli shay'in, Yàlla newoon na fi laata dara am. Loolu mu wax nag moom la ahlu sunna fas moom, waaye Wahaabi waaye donga Ibnu Taymiya ki donga moom fasuñu loolu. Kon day mel ni ñoom ñi ngi ak wax gi mu wax ne laysa lahu shabihun wala mithlun wala adilun, Yàlla amul leen lu ko nuru. Te ñoom seen sëriñ si am na ci ñuy wax ne naf yu shiba dañuy bañ ko ko wax, maanaam Yàlla nuru boo bëgg a boyal rek ne Yàlla amul lum nurul, am na ci ñu koy bañ seen sëriñ si. Yooyu yëpp maanaam luy daj pas wahaabi daal mu bari na ci. Bokk na ci itam wax gi wax ne jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul halaaku ummati fi al-asabiyati wal qadariyati wal riwaayati min gayri sabtin. Li muy wax ne jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alkook sama xeet ci farfarloo ak alqadariyatu. Loolu nag des na ko tekkee wax ne jaam bi moo bindee jëfam ak nettali ci loo xam ne fa nga ko jële wérut. Xam nga qadariyatu gi wahaabi yi dañuy wax ne ñoom dañuy wax ne jëfi jaam ñi Yàllaa ko bind waaye jaam bee ko defal boppam, muy wax joo xam ne mutanaqid la. Ñoo qadari yi fi ne ñoo bokki wax, niñ koy waxee rek moo bokkut. Kon day mel ni sax moom mi ngi leen di dajji moom far. Ànd ak di téere bu xoromoo xoromu la boo xam ne am na yu ca nekk yoo xam ne yu xoromu la, ni ci inna arshahu fawqa sab'i samaawaat wa anna lahu wa inna lahu la atiitan ka atiiti raxli ka atiiti raxli ka atiiti raxli aljadiidi ida rakiba min thiqalihi. Di niroole arasul Yàlla ak ni ci ak raxla gu bees buñ ca waree lu dis bu ca waree noonu ngay dégg mun a tiic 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 kàddu googu muy def. Nga xam ne xadisul asid, nga xam ne xadis bu xorom xorom la, nga xam ne bu Yàlla toogee fi béréb ci gisinu way bi daay nit ki buñ toogee ci teg noonu ngay dégg baatu teg gi muy ciic ciic ji ñuy wax ne aras day def noonu. Xam nga xeeti wax yu mel noonu ku ko ñemee waxal Yàlla ci ay xadis yoo xam ne dara wéru ci, te mbir yi du Ibnu Abi Asim wax na ko, mbir yi mooy ndax wér na wala wéru. Li amoon solo moom mooy niqaas bi dëgg-dëgg fi mu ne woon mooy nga indi ay asar ci Ibnu Abi Asim ñu xool sanad yi, ndax yi xadis yi gaa yaakaar amul bu ci wér, benn wéru ci. Ba léegi fi xadis boobu di wax naa Yàlla daa toog daa yonent bi daa toog ak Yàlla ci kaw aras, yooyu yëpp da koy indi.
yuqiduhu maahu ala al arsh. Ay mbir yi tajsiim yu garaaw a garaaw ñoo ca nekk ci téere boobu, te it dara wéru ci rek. Même bi mboolem asar yi nga xam ne ñoo wute ahlu sunna amul bu ci wér, te ko wedd nañ ci teg benn. Kon daanaka mbir yi Ibnu Abi Asim wax na ko, yooyu amul solo. Li am solo moom mooy indi lu wér, même buñ la nanguloon téere bi sax da ngay indi lu wér. Kon ñu bàyyi xel ni Ibnu Abi Asim du ab saxaabi, du taabii, bokku tamit ci atbaaru taabiin yi, ñu comme ñu bëree bëri ñu mor di tudd noonu lañ mel. Xam naa ne daa mel suufi yi léegi ñoo seeni delluwaay léegi. Amaat na beneen téere bu xoromu bu mu tudd tamit muy usulu sunnati lil imaami Ahmad. Ndax usulu sunnati boo xam ne al imaam Ahmad moo ko taalif, li doon jaadu mooy moor indi ci lu wuuteeg al madhabul ashari, waaye jékki di tudd téere rek naa nañ jàng yi nga xam ne bu ko dégg day defe ne yooyu daa wuuteeg al madhabul ashari, te yow doo ci indi daanaka lu am solo. Xam nga loolu moo xaw a xorom. Man usulu sunnati du sax téere bu gudd, waaye jàng naa ko, waaye man damaa mujj waaru ci Yàlla, ndax booy tudd téere day aaji téere ba mu wuuteeg al madhabul ashari xanaa. Waaye téere bu fekkee yow da ngaa ne ci maqaamu weddi na al madhabul ashari wér di tudd ay téere, di tudd téere boo xam ne daanaka bal sax téere boo ca demee luy daaj ngir wahabi mën nga ko caa fekk, ndax boo demee ci usulu sunnati lil imaam Ahmad boobu muy wax da nga fekk mu naa wa tasdiqu bil ahadisi fiihi wal imaanu biha wala yuqaalu lima wala kayf, innama huwa tasdiqu wal imaanu biha wa man lam yaarif tafsir al xadisi wa yablughu aqluhu faqad kafa dalik. Nga xam ne lii tafwid la moom, maanaam bu fekkee àgg nga ci xadis boo xam ne xamul lu muy tekki, dafa wax ne dañuy dëggal xadis yi gëm ko, di sul wax pour lu tax wala nan la, da ngay dëggal rek te gëm ko. Koo xam ne xamoo li xadis bi tekki, maanaam xamoo dëgg-dëgg leeral ko xadis bi, xamoo ko, maanaam li muy tekki xamoo ko, sama xel mënu koo xam, nee na loolu doy na, faqad kafa dalik. Nee na fa alayhi al imaanu bihi wa taslimu mithlu xadisi sadiq al masduq. Kon kii Ahmad, nit ki fii Ahmad saxal na fi ne nit ki lu mu gis ci wax yonent bi te xamu ko, loola doy na, maanaam na ko dëggal rek, ginnaaw doonte xelam mënu koo xam, na dëggal loolu. Loolu nag moom la ñuy wax tafwid. Kon bii texte mën nga cee sukkandiku wax ne Ahmad moom lépp loo xam ne wóor la ne sax na ci wax yonent bi wala wax Yàlla te sama xel mënu koo xam, mën nga koo dëggal, te boo ko dëggalee dana doy. Am na beneen texte boo xam ne itam ñëwaat na ci, mu ne wa naxwu hadihi al ahadisi mimma qad saxa wa xufida fa inna nusallimu lahu wa in lam naclam tafsiraha wala natakallamu fiha wala nujadilu fiha wala nufassiru hadihi al ahaditha illa mithla ma jaat la narudduha illa bilxaq. Foofu itam Ahmad saxalaat na fi ne ab texte mën naa ñëw ci sharia, nit ki bañ koo xam ba noppi gëm ko, bañ cee wax, bañ cee werante, doonte xamut lu muy tekki, comme ni mu ko waxee wa in lam na'lam tafsiraha fa innana nusallimu lahu. Duñ ko jéem a firi itam ci lu nim ñëwee rek, te duñ ko delloo itam ci lu dëgg. Kon saxal ab texte bu ñëw ci sharia boo xam ne xamoo lu muy tekki, moom Ahmad saxal na ko ci téere boobu, te loolu nag noonu moom la ñuy wax tafwid. Tafwid nag mën naa nekk ci sifaat la, waaye mën naa nekk fenn. Fii moom li wér te woon moom mooy Ahmad, donte téere bi moom Ahmad duggut ci sifaat yi lu bari, duggut ci côté boobu, waaye saxal na fi ne moom nit mbir mën naa ñëw ci sharia nit ki bañ a xam maanaam ba noppi dëggal ko, loolu nag la ñuy wax tafwid noonu. Kon doon na baax Mor Kébé indi woon fan la Ahmad waxee luy dajji Ashari yi ci téere bi, waaye tudd téere rek dem sa yoon, ku ko dégg defee ne téere la boo xam ne daa dëppoo ak yow, te téere bi sax ma ngay wax loo xam ne yow day weddi li ngay wax, naa Alxuraan mënees na koo xam ak loolu texte yi ci nekk yëpp mënees na koo xam ak xadis noonu, nga xam ne yow jëmmi téere bi usulu sunna ci moom day daa jeg wahabiya, nga di ko tudd di bàyyi noonu, loolu lu xoromoo xoromul. Amaan na beneen téere boo xam ne itam Mor tuddaat na ko, muy as-sunna lil Marrozi. Téere boobu itam bokk na ci yi gën a xoromu Yi moo tudd ndax téere bi bokk na ci téere yi mooy tandikuloo nit ñi biddaa, maanaam téere bi ci tënk daanaka moo doon ko tënkal moom mooy la muy mooy tandikuloo nit mooy du ci ay sifaat yi ak yooyu de, maanaam ay buntu bi nga xam ne ci la Ash'ari yi faral di xëccoog Wahabi yi du sax ci buntu yooyu. Maanaam téere la boo xam ne maanaam mooy tandikuloo topp ay yooni biddaa lay def ak soññee ci jàpp ci alxuraan ak sunna ak mooy tandikuloo dugg ci lu wuteeg sunna, ay kuréeli biddaa yu mel noonu, ak mooy tandikuloo roy ci ay yéefar ak nett li melokaani xawaari yi comme yenn melokaan yi nga xam ne wahabi yi yor nañ ko yu mel noonu, ak tudd yenn attey sharia yi di ko attey aj ak attey riba ak attey njaay yeeg attey miraas ak julleeg xuduud yeeg sëy ak yooyu moo ne ci téere ba. Téere ba kay xam naa bu fekkee am na lu muy daaj xanaa mooy ak wahabi, mooy wa innakum la satajiduuna aqwaaman yaz'umuuna annahum yad'uunakum ila kitaabillahi wa qad nabaduuhu waraa zuhurihim. Nee na da ngeen gis ay nit ñoo xam ne dañuy woote woone dañ leen di woo jëme ci alquran, te ñoom seen bopp dañoo wàcc, dañoo sànni alquran ci seen ginnaaw li ginnaaw. Kon day mel ni kon xam naa bu amee lu muy dajji moom mooy ak wahabi, waaye du mazhabu ahli sunna gi nga xam ne asaari yi ñi ci gën a nekk lépp, du itam biddaa yi nga xam ne wahabi yi dañ koo sos ni ki yàlla day wàcc ci jëmmama, yàlla day wëreeloog dafa istiqraar ak lahu yadun xaqiqiya nga xam ne maanaam mubtadia yi sos nañ ko ak weddi yenn yi sax ci alquran ak sunna ni ki tawassul ak tabarruk ak yu mel noonu. Mubtadia yi nga xam ne ñoo feeñ di weddi yu bëree bëri ak a saxal yoo xam ne yàlla saxalutu ku ci boppam, ñoo ñaa tax téere bi jóg, mooy ñi nga xam ne ñoo indi biddaa yi tax muy wax moom. Ndax Marwazi mi sax defe naa ne Morke waroon naa nekk li man sa kamba fa nga xam ne fa la doon nett li tawassul boo xam ne day wax ne Ahmad ko jàngale, te moom te loola moom biddaa la fi biddaa la fi Mor Kébé. Kon xam naa ne Marwazi mi sax damay ragal ne ci mubtadi yi lay war a bokk ci fa Mor Kébé moom, te loolu Ibnu Taymiya nekk li na ko. Kon xam naa ne bokk na ci biddaa yi gën a garaaw weddi lu sax ci sharia. Marwazi yi xam naa téeréem bi ak sunna gaa yi dugg ci biddaa wala ñu indi ay yoon yu bees ni ki ak wahabiya nga xam ne tariqa xaariji la comme ni ko borom xam yi seeree ci mboolem ñeenti ngir yëpp, muy tariqa moom tariqa biddaa bu bees buñ sos. Téere Marwazi bi looloo ko tax a jóg, waaye du ñi nga xam ne ñoo ne ci sunna comme asaare yeeg ñu mel noonu. Indiwaat na beneen téere bu mel noonu itam muy alqadar lim ni Wahb, moom itam xeet téere yooyu la daanaka li ma wax ci téere Marwazi bi walaabal na ci alqadar, ñoo bokk fuñ jëm daanaka. Kon li Ibnu Wahb bu wuuteeg Marwazi mooy moom ab téereem ci benn thème la ko def muy qadar, mbirum dogalu bu yàlla, te Wahhabi yi ci bopp mubtadi la ci butub xadar ñoom seen bopp. Ànd ak ne Ibnu Wahb sax téereem boobu mi ngi ciy dajji Wahhabi yi, ndax indi na benn asar boo xam ne daa wax ne inna awwala shay'in xalaqahu allahu min xalqihi alqalamu, li yàlla njëkk a bind ci mbindeef yi mooy xalima gi. Donte nag foofu am na ñeneen ñu ko gisee neneen, waaye nag borom xam ne moom ahlu sunna moom dëppoo nañ ci ne am na lu yàlla njëkk a bind moom. Asar bi Ibnu Wahb indi fii sax mooy bi Albaani tegtaloo woon bi muy raddu Ibnu Taymiya ci xawaadisa la awwala laha, ndax lu yàlla njëkk bind moom am na, te Ibnu Taymiya ak dongaam yi ko topp ci loolu moom nanguwuñ ne am na mbindeef muñ mën a wax ne mais la yàlla njëkk bind. Kon téere Ibnu Wahb bi waxuma la non seulement bunt la boo xam ne ahlu sunna lañ ca wax ci mbirum xadar moom lay leeral, te Wahhabi yi mubtadi lañ foofu, doonte dañuy tawil yenn wax yi di ko jéem a dëppale seen mbir, waaye sax ma ngay daj seenu ngir foofa, ma ngay daj ngirum Ibnu Taymiya ak ñi ko topp ci même téere boobu Mor Kébé di tudd. Leeral na fa itam ne yàlla bindoon na dogal yi mbindeef yi yëpp ci laata mu bind asamaan yi suuf yi 50,000 at laata loolu. Te loolu it fi ne mën naa daaj seenum ngir, ndax bu ñu fàtte ne alxuraan yàlla bindoon ko ci allahul mahfuuz moom itam 50,000 at laata mu bind mbindeef yi. Te loolu day daaj ji ngirum wahaabi yi ba tey, ndax ñoom dañuy wax ne alxuraan daa sos. Te man mënoon naa ci indi yeneen asar, xanaa dama ko gàttal rek. Ñoom téere bu leen di rendi ci lañu yebat nit ñi.
Aka neexoon moo indi ay asar yu wuteeg al madhabul ashari ci al qadar li Ibnu Wahb, foofu la wax ji doon nekk. Waaye demal téere sàngam rek mel ku ko dégg mel ni téere boobu daa wax lu bokkut ak li ashari yi wax. Loolu wax ju xoromoo xoromul. Waaye xam nga daa mel tadlis moom boo ko tàmmee day mel da nga ko dul mën a bàyyi. Téere bu mu la yebal dal boo demee da nga ca gis benn du wér, wala borom téere ba du ko war a mën a sukkandikoo, wala leneen sikk am ca. Daanaka daal téere yi mu tudd yëpp noonu lañ mel. Ak tawxiid lim du man defe naa waxoon naa ko keroog sax, moom Abu Naim sax lim ci waxoon doy na, doonte ñenn ñi ngi koy weddi, waaye keroog itam waxoon naa ci, defe naa jotuma ci ñëwaat tey, jotoon naa cee jaar keroog. Waaw, defe naa kon daa mel li ñuy wax mi ngi bëgg a bari. Xëy na buñ ci doolee benn téere mën a bàyyi ba beneen bu fekkee jeexut. Xam naa ñu yemandi, kon xam naa ñu yemandi fii bu subaa ñu àggalee li ci def. Yaakaar naa li ma fi gisaat ci ay téere yu ma tudd suba dañ ko mën a def benn xalq. Te daa mel li ñu wax tey mi ngi bëgg a bari. Doon naa waaj a dolli beneen téere, waaye ragal naa moo ci duggaatee surtout bi ma bëggoon a tudd wax ji dana bari, dana gudd ba mën naa am déglu gi xaw a jafe. Kon xam naa dama yemandi fii ba suba, ragal naa ne li ci des moom benn xalq dana ko mën a àggale. Waaye daal liñ ci mën a jànge daal mooy weesuwut ñett. Mbir mu njëkk bi mooy téere boo xam ne daa wérut. Mbirum ñaareel mi mooy téere yoo xam ne mën naa wér waaye ña ko taalif dañoo aajaay taxaw seetlu. Nga xam ne ñi ko taalif ci boppam ku dellu ca ñoom mën ngaa nekk nitu biddaa yow ci sa bopp, jëmmi dellu ci ñoom ci boppam. Ñetteel bi mooy téere yoo xam ne wér na waaye daa jotiwutu ko wahabiya dara, xëy na waa ji da koy tudd rek ngir jéem a gëmloo nit ñi ne moom ci asalafu saalih lay dellu, waaye ci dëgg-dëgg téere yooyu sax bu amee lu muy def mooy dajji lim ne lañ gën a def ci leneen. Ñett yëpp day mel ni waa ji moom waxam ji loolu la wundu. Yi ma tudd ba jàll daanaka looloo ci ne, yi may waaj a tudd itam yu mel noonu am na ci. Bu dee bu mel ne al qadar lim nu wax bi ak asunatu lil Marwazi moom daanaka waaye defe ne sawaay daa amoon a jot rek, waaye ca dëgg-dëgg boo xoolee ba ci biir daa jig wahabi la gën a def ci leneen. Mbir nag li baaxoon mooy booy critiquer mbir wala nga ne ci maqaama boo xam ne da ngay jéem a wane ne ashari yi niwu ci yoon, booy tudd téere nga indi téere boo xam ne day daje ak ashari yi bu fekkee bu wér la, waaye tuddi téere nii di dem rek loolu nag daa mel tàmm na ko, nangam wax na nangam te boo demee doo gis benn masdar bu wax la mu wax, wala téere sàng, wala mu tudd téere, wala mu ne sax diw nee na nangam, comme ni fi defoon Ibnu Xaldun ci ginnaaw nee na tasawuf daa sosu daa di bëgg a dem yoonam, te boo demee fa muy wax Ibnu Xaldun moom ci dëgg-dëgg la muy wax safaanub li muy wax ne yooyu daal dafa mel ni tàmm na ko. Dama xamul nag daa dëgëru fit xama day rëccile, waaye daal xam naa ne balaa waxat daal war nay téye ndax erreur bi bari na lool. Te it téere yi mi delloo nit ñi itam, te daanaka loolu sax moom li may wax ci wahaab ji moo ko dal mooy ay kaset yu ñu enregistré lañ, ndax fi ne waxul lu bees la ay sëriñam doon wax rek, ak téere yi nga xam ne ay sëriñam ñoo ci sonn di ko saraaka moo la ko def yooyu lay delloo nit ñi. Yu ca bari téere bi daal lañ, yu ca bari saxut itam, yu ca bari itam dañ koy jéem wëlbati ji bëgg koo féetali seen bopp, waaye ci dëgg-dëgg du seeni téere. Daanaka yooyu moo bari ci ay mbiram. Xam naa ñu yemandi fii ba suba.